Ahmed Khalifa Niass yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Ousmane Sonko. Moom ca émission Face to Face doon janoo ak Aïssatou Diop Fall, daal dina ni ki nga xam ni moo di Ousmane Sonko warutoon dem ca Sweet Beauté. Ba noppi moom mu doon tekki la nga xam ne moo di baatu Sweet Beauté, mu ne mooy rafet, neex, loolu lay tekki Sweet Beauté. Kon Ousmane Sonko bu rombee kër yëpp dem ba ca Sweet Beauté nga xam ne dañ ko peinture orange, mu daal di fay dugg, mu xam ne lii rafet, neex lay signifier. Nekk na loo xam ne bu ñu sukkandikoo ci ay kàddu Ahmed Khalifa Niass, dafay tey xel ñuy bëgg gëm thèse bu complot bi nga xam ne Ousmane Sonko moom lay wax. Du samay kàddu, kàdduy Ahmed Khalifa Niass la. Dañ leen di dégtal la nga xam ne daal dina ko ciy wax. Bu ñu noppee daal di ciy indi suñu àpp jàngat. Moom Ahmed Khalifa Niass mu ne Sonko waru fa woon dem, maanaam waru woon dem faju ji ca Sweet Beauté, ndax Ousmane Sonko daf ne moom daa demoon pour faju ji. Mu ne nag xamul kan moo ko xelal mu dem fa nga xam ne moo di Sweet Beauté, waaye nekkul Macky Sall, nekkul kenn koo xam ne daa dugg ci biir xelam naan kaan orienté wul fii, demal fii, tegal fii sa tànk, ba moom mu ne cëpp fa nga xam ne moo di Sweet Beauté, te bam fay dem moom kese moom moo dal di ànd. Moom Ahmed Khalifa Niass muy continuer ba tey, mu ne viol pour Sénégalais yi nañ koy gisee ak na nga xam ne noonu la ko justice di gisee dafa wute. Mu ne viol dafa nekk loo xam ne Sénégalais yi dañuy jàpp ne koo xam ne jànq la dong lañ ko mën a def, alors que du loolu. Ki nga xam ne sax dafa nekk ci biir néegu sëyam mën na faa subir viol, te léeg-léeg sax jëkkëram ci boppam moom moo koy daal di violer, ndax lépp loo xam ne rek amul consentement mu jëm ci loo xam ne góor ak jigéen dañ koy séq, loolu nekk na loo xam ne viol lañ koy daal di tuddee. Moom Ahmed Khalifa Niass mu ne kenn mënul nangu la thèse du complot, ndax dafa tey xel, ndax bu fekkonte ne dañoo jël Ousmane Sonko yóbbu ko directement biir Sweet Beauté ne ko kaay nga jëflante ak Adji Sarr, bu boobaa moom mën nañ ne Macky Sall daf ko comploter, alors que nag mbir mi demeewul noonu. Moom Ahmed Khalifa Niass daf ne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo taalal boppam otom, dembal boppam fa nga xam ne moo di Sweet Beauté, la nga xam ne dal na ko fa mu daal di ko fay dal. Kon nag la thèse du complot moom dafay xaw a tey ab xelam. Lu ni mel nag di ay kàddu yi Ahmed Khalifa Niass mu yëkkati ko jëmale ko ci Ousmane Sonko, waral ñu ciy def ab taxaw seetlu, ndax ki nga xam ni moo di Ahmed Khalifa Niass dafa mel ni moom dafa umpale la nga xam ne mooy rapport bi Pape Alé Niang doon détaillé. Ousmane Sonko itam indi ci ay détails yu bëree bëri, ndax Pape Alé Niang moom sax lañ njëkk déggee baatu Rijal. Rijal ma nga xam ne moom lañ doon rodeloo autour de Sweet Beauté ngir mu daal di surveiller ay activités ki nga xam ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye. Ahmed Khalifa Niass dafa mel ni suivrul Ousmane Sonko lam doon expliquer par rapport ak dossier bi waa gendarmerie nationale daal di établir, nekkoon ab enquête interne ci lu jëm ca la nga xam ne ñoom dañ koo gis ne kii di Seydina Omar Touré daal dina koy subir, ñu daal di ci ubbi ab l'enquête. Lu ni mel nag dafa leer naññ, te lépp loo xam ne Ousmane Sonko daal dina ko ciy wax ba tey dégg ko ñu juge wax ci wala procureur daal di ciy addu, ndax dafa cité ay tur, mu ne kii di Serigne Bassirou Gueye moom moo organiser ab complot jëm ci moom. Ousmane Sonko nag kenn weddiwul, te moom itam weddiwul que ne jël na otoom dem Sweet Beauté. La ko fa yóbbu woon moo di faju, ndax moom Ousmane Sonko nee na depuis ba mu nekkee gone dafa mës a am ay problème mu ndigg. Problème mu ndigg yooyu nag moo waraloon moom mu doon dem Sweet Beauté di daal di massé wu ngir mën a am benn dallu ca la nga xam ne daf koy sonal léeg-léeg, te dama koy dikkal ay heure sax yoo xam ne parfois du fekk moom Ousmane Sonko war a mën a génn wala mu nekk ci ay disposition war a mën a jël ab massage am. Loolee moo tax moom Ousmane Sonko mu daal di demoon fa nga xam ni moom moo di Sweet Beauté, daal di defi ji li nga xam ne moo di ay massage am. Ahmed Khalifa Niass nag daf ne Ousmane Sonko du Macky Sall moom moo ko fa yóbbu, moo fay demal boppam. Waaye nag ñëpp xam nañ ne état dafa am li ñuy woowee ay renseignements généraux. Renseignements généraux yooyu mën nañ xam ay activités wu Ousmane Sonko benn par benn, di xam ne à chaque fois mi ngi dugg fii, mi ngi dem fële. Ñoom ñu dugg ut ay renseignements ci lu jëm ci li nga xam ne moo di Sweet Beauté. Ay hypothèse rek la ñuy teg. Buñ ko defee daal di waxtaan ak ki nga xam ni moom moo di Adji Sarr, peut-être que moom mooy ki nga xam ne moo koy massé tout le temps, ñu daal di waxtaan ak moom, jéem a trouver un terrain d'entente. Loolu la ñu njortu ne war naa mën a nekk complot bi nga xam ni moom la Ousmane Sonko di wax. Bu ko defee moom Adji Sarr mu jéem a xool naka lay def ba approcher Ousmane Sonko, fekk ñoom waxtaan nañ ci ak moom ne ko lenn kese lañ bëgg mooy na nga séq dara ak moom. Bu ko defee nga jiiñ ko viol, ñu daal di am li nga xam ni moo di ADN am bu nekk ci yow. Buñ ko prélever dem defi ci li nga xam ni moo di certificat médical, mën a firndeel ne moom am na lum la def. Kon nag thèse du viol dafay daal di jàll facilement. Bu ko defee ñu daal di téye Ousmane Sonko, éliminer ko politiquement. Hypothèse la, nekkul ne loolu mooy dëgg te loolu moo am. Dañoo njortu ne lu ni mel peut-être war naa mën a am ba waral Ousmane Sonko ne complot lañ def ci digganteem ak Adji Sarr, complot la ñu teg ngir daal di koy éliminer politiquement. Moo tax ñu ne ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass dafa mel ni la nga xam ne Ousmane Sonko waxoon na ko moom, il ne l'a pas bien saisi, il ne l'a pas bien compris. Ousmane Sonko dafa teg Mbir mu leer nañ moo waral ñu jàpp ni moom Ahmed Khalifa Niass, il n'a pas compris, parce que Ousmane Sonko nee na complot ba nga xam ne moom daal dina koy teg ne ko daj ci taabalu ki nga xam ni moom moo di Maham Diallo. Lam cay wax mooy Serigne Bassirou Gueye moo changé PV yi, Serigne Bassirou Gueye moo ca nekkoon, Serigne Bassirou Gueye ak général Moussa Fall ak ñeneen ñum ci tudd comme ñoom maître Dior Diagne ñoo nekkoon ci mbir mi, ba tax moom Ousmane Sonko ñu naroon defloo capitaine Touré yoo xam ne teguwul ci àq ak yelleefu doomu aadama. Moom capitaine Touré mu daal di koy bañ ba waral li nga xam ne moom moo ko ci dal ci gendarmerie nationale, nekk lu regrettable loo xam ni sénégalais yëpp ñu ci bëri ñu ngi koy naqarlu bu baax a baax. Tax na ñu jàpp ne kii di Ahmed Khalifa Niass dese naa comprendre li nga xam ni moom mooy situation bi nga xam ni Ousmane Sonko mi ngi ci nekk, te lecture bi mu ci am nekk na lecture bu des lool, ndax dafa waroon dugg dans le fond, ndax kat képp ku taxaw ne dañ maa comploter, c'est parce que am na mbir mu xew. Complot nag buñ koy def, dañuy bàyyi ba xam ne yow nii ngay dundee, lii ngay fréquenter, xam sa ay itinéraire lépp, doo ko mën a teg mbir moo xam ne yow dañ la ciy tendre piège. Ca la ngay nekk nag, ca lañ lay jéem a tendre piège. Te dañoo indi ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko ca la nga xam ne moom la doon woote woo di ko ñoddi, mooy nekk koo xam ne ku sell la te day sellal itam. Moo tax ñu teg hypothèse que ne est-ce que du kii di Adji Sarr dañ ko utiliser pour mu jege Ousmane Sonko ngir ñu daal di mën a xool naka la ñuy def ba jiiñ ko lu jëm ci wàllum viol. Ñuy wax nag dafa leer nañ, nekkul ne Adji Sarr loolu lañ ko sant ak ña ko ko sant loolu lañ ko defloo. Dañ teg hypothèse, maanaam dañuy njort ne lii mooy li nga xam ne moo gën a probable fi ngeen mu mën a nekk. Te Ousmane Sonko du ñàkk ne janoo bi mu war a janoo ak Adji Sarr ci biir bureau doyen des juges dina leeral lépp, ndax bu boobaa moom Adji Sarr, ay avocat wu Ousmane Sonko ñëpp xam nañ ne duñ ko may dara, te dañ ko poser ay questions par rapport ak ay fréquentation am. Ndax li tax xel ñaaw ci mooy kii di Mamour Diallo demoon seeti Adji Sarr ba audio yooyu daal di woon fuité. Loolu nekk na loo xam ne dafa teewoon xelu sénégalais yu bëree bëri, ndax ñoom au départ ñoo ne état du Sénégal laalewul dara ak dossier wu Sonko ak Adji Sarr. Dossier la boo xam ni c'est purement et simplement civil. Ñaari doomi aadama yoo xam ne Sénégal lañ dëkk, nekk ay sénégalais, ñoom ñoo ko seq, kon yoonu kenn nekku ci. Waaye dañoo gis ne ñeneen ñi ngi doon défendre Adji Sarr, dem di ko jàppale ji comme ki nga xam ne moo di Mamour Diallo, te Mamour Diallo Ousmane Sonko da koo cité ci biir complot bi. Kon nag lu ni mel dafay tey xel ba moo waral ñu ne ki nga xam ne moo di Ahmed Khalifa Niass dafa desee comprendre li nga xam ne daal di nay xew ci mbir mi. Dañ koy nangul ab analyse am nag, waaye lu jëm ci wàllum complot, nekkul ne Ousmane Sonko teg na fa tànkam rek moo tax complot amul. Déedéet, nit ki saa yi suñu lay comploter ci mbir, ca la nga nekk yow da ca évoluer, da ca dem ak dikk, ca say fréquentation ak na ngay dundee, ci loolee lañ la mën a fekk comploter la ci ngir mën a am gain de cause ca la nga xam ne moom la ñu soxla. Loolu la ñu njoxt ne moo war a mën a nekk par rapport ak Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Waaye Ahmed Khalifa Niass fa mu teg ab analyse am nekk na loo xam ne buñ ci sukkandikoo tout simplement day nekk analyse boo xam ne day superficielle, du ñu dem dans le fond. Te li gën nag mooy dem dans le fond, xam exactement qu'est-ce qui s'est passé entre Ousmane Sonko et Adji Sarr. Bu fekkente ne am na ay non-dits, sénégalais yi dinañ ko xam, ndax janoo ba Ousmane Sonko war a janoo ak Adji Sarr mën naa leeral lépp, te bu boobaa sénégalais yi dinañ xam exactement fan lañ ciy féete.
AGT News.